Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Labiéré TV.
Waaye la muy tedd tedd ci Yàlla, keroog bi ko sukuraat si dee dikkale, malakul mawti ñëw taxaw, lu mel ne baat wala benn bool moo nekk ca kanamam nga. Léegi rek mu dugal loxo bi ci biir ndox mi moom sallallahu alayhi wa sallam ba mu tooy, mu wiccax ko ci kanam gi di wax naan: laa ilaha illallah, inna lil mawti la sakaraatin. Amul benn buur bu dul Yàlla. Dee am na wextan de, dee am na wextan. Moom ki Yàlla yónni foofu la toll woon. Waaye daal di joxar bi baaram bi jëme ko ca kaw asamaan ne fi rafiqil aala, yow Yàlla maa ngay taamu seetee su kawe sa àdduna doyal naaj. Karhul mawtu wa sakaraatihi wa inna mafaasilo la yusallimu ba'duha ala ba'din wa yaqulu alayka salaam tufaariquni wa ufaariquka ila yawmil qiyaamati. Taalif na nee na doomu aadama bu tolloo ci sukuraatas nee njàqare ci kaw njàqare, waxtan ci kaw waxtan, da ngay dégg sa kenuy baaraam yi, sa sibil yi, sa ndawal gi, ni kenn ku nekk di nuyu morom ji di ko tàqali, di tàqali ko moom, yaa ngi koy dégg. Ñu ko naan Yàlla na jàmm nekk ci yow, maa ngi lay tàggu, ngay teqali ko man may teqali ko yow. Yow man xiyaama rek la ñuy tasewaat bu ñu ogaatee bu tudd rek ñaareel ba. Bu ko defee doomu aadama bi ñetti wextan daal di taxaw ci kanamam. Wextanu njëkk yi mooy sawaroo teqalikoo wi tàkk ci sa xol, jàkkaarloog sa lal bii ak sa saal bii, mu wóor la ne sa lal bi dootoo ci tëddati mukk ba saa di taxaw. Sa saal bi li muy rafet rafet, lu ñu wax la yoo xam nga ne tey jii nga génn ko. Jàkkaarloog paxum bàmmeel ngay war a ngay tëdd yëpp, yaa ngi jàkkaarloog moom di ko gis. Jëf yi nga jëfoon yëpp yaa ngi jàkkaarloog moom ngay xaate pax mi, ni ngay gisee sa bët yi di gis, gis bu ko raw ngay jàkkaarloog jëf yi. Boole loolu yëpp te sukuraat si nga moo jàpp sa yaram nga jox kenn ni comme ni mënu la koo misaal. Boole loolu yëpp malakul mawti bi nga xam ne malaayika bi yaa ngi koy siin, kenn du ko gis, yow yaa ngi jàkkaarloog moom de, mu ne tëll sa téye ba jàkkaarloog yow du ñëw. Melokaan moom muy mel mu la ëmb. Bu dee tuuti woon million doomu aadama buñ ko gisoon, buñ ko ñëwoon jàkk rek daal di dee ci saa si. Ñett ñu ñàngaay. Kon nag ñetti waxtaan yooyu war a daje ci jàng boobu, diggante boobu, doomu aadama war na koy bàyyi xel fu mu toll. Nga xam ne moom luy jege lu nekk moo la gën a jege. Suñu baaxoon na ko ci téere ba, al mawtu aqrabu wa adha wa amar. Mboolem lu lay jege nee na faatu moo la gën a jege, ndax kenn waxu la kañ lu lay jege lu nekk faatu la gën a jege. Boo génnee sa kër, doonte 2 mètre dox sa diggante sa néeg, faatu moo la gën a jege, tax suñ borom waxul kañ la. Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo gën gën di dundee, gën doomu aadama yi bi ñuy dund ak dañu faatoo, gën leen ci wax, gën leen ci jëf, nga xam ne mboolem ak dundam ak i jaar-jaaram lépp waaraate la pour képp képp kuy waaru. Nga xam ne kenn gën ko tedd ci Yàlla Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba xaritum suñu borom suñu soppeeram bu tànneefam, mu def yonent bi mu yebal ci jaam ñëpp. Ba waxtu génn jamono jotee, ndax suñ borom mu ñëw na ko wenn waxtu benn yoon mu ñëwul ko, ndax yeexe nañ ko benn kees? Déedéet, suñ borom dafa yebal malaayika yu teddee ñu ñëw jël ruuxam nga yéeg ak moom, dal ko teg yaramam ba génnee ca ruuxam googu yóbbu ko ci yërmande suñ borom. Ñaqam waa ngay sotti, jinneem yaa ngay jib, dënn baa ngay tëb tëb, couleur yaram waa ngay saase, jëbaa ngay siit ak wu ñaq.
Lay joor ba ak càmmooy ba yépp ngay yëngatu, ba képp ku fa teewoon da ngaa mujj di yuuxu di yëkkat, ndax daraja prophétie bi ko suñ borom joxoon dox na digganteem ak loolee Yàlla dogal. Ndax malaayikam dee bi faale na nday ab yonent la ba waxtu jël ruubi jotee. Yonent Yàlla Muusa moom la malakul mawti musa ñëkk mu kër Muusa dóor ko mbéj bët ba fa. Xam ngeen ne bu lu njëkk moom lu jiitu yonent Yàlla Muusa, malakul mawti bu daan ñëw day jaar ci mbooloo mi ñu koy gis mu waaxu ñëw toog ci sa wet. Waaye ba mu ñëwee Muusa nakk ko mbéj bët ba fukk, waaye nag Muusa daf caa mën ndigalal Yàlla de, moo tax suñ borom yeddu ko ca. Ba mu delloo suñ borom daal di koy defaraat, defal ko bët bu jekk bu mel na meloon. Suñ borom ne ko kon nag léegi del làq bu la kenn gisati, te balaa agsi dana fekk yow dootoo tala ci dara, doo mën a yëngatu, dooy mën a jëflanteeg moom, doo soo ko mënoon a téye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nekk ngeen di mbindeef li kiimaan, kon moom gën ci mbindeef yi ñu waaroo ci mbiram, jàng ci lu bare bari. Keroog bu mu génnee jamono nga xam ne diggante yoor yoor te yoor yoor bi di jeexe, ñuy waaj dugg njolloor si ca bisub altine ba ca loolu xam nga rot. Doomu aadama yi bët fa nekk ñu jaar, yuuxu yi jóg, mu dal di muur jëmmam ju tedd ja. Wuute gi dal dina kur ci biir kër gi. Ñenn ñu ne sallallahu alayhi wa sallam nelaw na, ñu ne déedéet, bu ko fi kenn waxee kii du nelaw. Ñenn ñi lu mënatu ñoo wax, ñenn ñi paralysé mënatu ñoo jóg, ñenn ñi dox xamatuñ fu ñu nekk. Seydina Umar ibn Xattaab mi bokk na ci ñi tàggoo woon ak seen xel, gàddu jaaseem rek di gëlëw gëlëw naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne baatu nekk dinaa dagg sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jotu ko, dafa dee Yàlla rek na Muusaa dee Yàlla woon ak suñu borom ci 40 jours am yi. Ku wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn jamono, bis bu génnee ci dee Yàlla bi Yàlla dana dagg say loxo, dagg say tànk ba kenn wax ko rek. Bu ko defee Seydina Ali ibn Abi Talib bokk na ci ñi nga xam ne dañoo barde, dañoo paralysé, mënatuñoo jóg fu ñu toog. Seydina Ousmane daal di muur, mënatu la ñaan genn kàddu. Ñenn Seydina Abubakar Siddiq daal moo ci ànd ak xelam, moo ñëw jël gémmiñam nga këpp ko ca lexam ba, ne ko tibta hayyan wa maytan, tey nga bi ngay dund, tey nga bi nga faatoo. Daal di jàng ayat alquran, wa maa Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum. Seydina Omar bin al-Khattab nee na bi Seydina Abubakar jàngee aaya ji dafa mel ne aaya ji tey laa koy soog a dégg, dafa mel ne tey lay soog a wàcc. Mu soog a gëm ne ndekk kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na jamono. Waaw, am na ay mandarga yu ulama yu sukkandiku, ulamaul xaqiqa laa wax, ñi nga xam ne suñ borom wan na leen secret yi. Am na mandarga yu ñu sukkandiku ba mën a xam nit kii nga tiim mu faatu ku war a texe la wala ku war a texee di. Ibnu Maaja solo na ak ku dul moom, jële ci Burayda, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al muminu yamuutu bi araqil jabin. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm Yàlla dëgg dëgg bu dee faatu jëbi day ñaq. Tirmisi indi ci hadis xasan, génne na hadis boobu. Alhakimu Tirmisi wax ci Nawaadirul Usul, ñu jële ci Salmaanul Faris, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen amee mbokk muy faatu mu ngeen ko fuglu, bu ngeen gisee jëbaa ngi ñaq, bët yi di xelli ndox, paxi bakkan yu ubbeeku, xam leen ne boobaa day texe, yërmande Yàlla ci la jëm. Waaye nee na bu ngeen gisee muy xiit xiit gi mel ne koo xam ne dañoo téye put gi, couleur yaram yi soppiku, nee na gémmiñ gi di sotti am ndox, nee na su boobaa tiit leen.
Borom la jëm, la qadarallahu wala sama. Am na genn góor gu ñuy wax Sëriñ Njomb Jeng, mas na maa nettali ne Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Touba mas na leen a wax ci dëkk bu ñuy wax Mbar, ne leen moom Sëriñ Abdou Samad ne leen xam ne kuy texee ku dul texee di nee na jarul wilaaya. Ñu ne ko moom Mbàkke nuñ ko mën a xame? Mu ne nit ku nekk dëkk ba mu jëm ak kër gam jëm, jëfi dëkk ba lay jëf, te fu mu romb ñuy wax lu jëm ci dëkk ba mu taxaw, bu jaree jëf mu jëf, bu jaree def mu def. Seen tànt bi ngeen def tey am na jëmm joo ne bu fi rombee taxaw, bu yàggee mu dugg toog. Am koo xam ne bu fi rombee du toppatoo li ngeen di wax, du toppatoo li ngeen di jëf. Su wet du samatum Sëñ Tuubaa nee na fii ci àdduna boo xoolee xàmmee ñuy dem àjjana ak ñuy dem sawara. Cheikh Abdou Wahab Saara ñi wax na nee na inna seytaane yaxduru layta inda mawtihi. Doomu aadama waxtu wu toll ci sukkuraatas lee, su boobaa li ma waxoon ci ginnaaw mooy barab bi gën a doy waar, seytaane yépp dañuy jóg, dañuy riir wutal si ko. Doomu aadama waxtu wu toll ci diggante boobu, Iblis day wax waa këram ne leen gaaw leen, bu leen waaji raw de, bu leen rëccee kër ak yàqu ngeen, bu leen rëccee dootu leen ko jàpp ci mukk, fexe leen ba yàqal ko ngëmam foofu buy faatu faatu wàlle kéefar. Su ko defee ñaari seytaane ñoo ñëw teew, di seytaane féete wetu ndeyjoor, di féete wetu càmmooñ. Di féete wetu ndeyjoor mel sa lu sa melokaanu baay, ki féete wetu càmmooñ mu sa ndey. Kii naa ko yow sama doom, man day maa la juróon, ba ma faatoo nag maa la jiitu ci këru dëgg gi, waaye ci diine yahud laa dee def, mooy ngër ji diine, del ci diine yahud, del ci judaïsme. Mu sa melokaanu bàyyi nga foog ne moom la kii mel sa melokaanu waajur wu jigéen, nan la yow sama doom maa la daan nàmpal sama wenn ëmb li ci sama biir bi, ah del ci diine nasaraan, man day ci laa dee, mooy diine nasaraan mooy ngën ji diine. Foofu nit ki su amul lu ko xeetali bu baax. Li ci njëkk mooy nga daan jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu sax ba tawhiid turu Yàlla ñu ñuul ci sa biir yax yi, nekk ci sa deret yi. Su boobaa sa leeru ngëm googu mooy fuur lakk seytaane yooyu ñu daw bàyyi la. Soo fa àggul am na leneen lu la mën a xettali. Jëm ji ñuy wax Abu Hamid al-Ghazali, Imaamul Ghazali wax na ci téereem boobu, téereem bu mu tuddee kitaabun fi kashfi ulumil axira, mu ne waxtu woo xamee ne yii bakkanu jëmm ji, bakkan baa ngi toll ci pottax yi di yéeg, nee na su boobaa ay fitna yu bari dina ko gaar. Muy Iblis dana yebal mboolem surgaam yi, ne leen fexe leen ba jullit bee toll ci di waaj a faatu, fexe leen dim yàq xelam ma, jax-jaxal leen ko ba génne ngëm ci moom. Su ko defee ñu dikkal jëmm jooju fekk mi ngi toll ci situation bu garaaw boobu, nga xam ne ku fa toll loo am xel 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 sam xel dina jaxasoo, bu dul kaaraangal suñu borom. Su ko defee ñu daal di mel seen melokaan yoo xam ne yii dañuy mel na ñuy laabire waa ji, benn ñu nuroog xaritam, wala ñu nuroog ndeyam, wala ñu nuroog baayam, wala ñu nuroog frère wala ab sëram. Su ko defee naan ko yow diw yaa ngi faatu de, te mbir mii ngay nar a jaar maa la ci jiitu, kon nag booy dee na nga nekk juif wala nga nekk catholique. Waxtu woo xamee nit ñi du mooy na woon leen ginnaaw daal di bañ, ñeneen mboolem seytaane daal di du koy dikkalati, naan ko dee nekk nasaraan, ndax diiney Masiix kat moo folli woon diiney Muusa. Su ko defee ñu koy tuddal pas-pasu mboolem diine yu fi masoon a jaar. Su ko defee diggante boobu fi la suñu borom di bàyyi képp koo xam ne kii ci maandam la la bàyyi foofu yi ngay jenge.
Wàcc diine lislaam jaar ci wetu càmmooñ nga, Yàlla nañ ci suñ borom musal. Loolu mooy li Alxuraan: rabbana laa tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bu fekkee ne suñ borom na nag am njub ci jaam bi ak yiw ak saxal ko ci ngëm, su boobaa Seydina Jibril la yebal. Bu Jibril ne seet, bu ko malaay, bu ko seytaan yi séenee dañuy daw. Su ko defee bu Seydina Jibril taxawee ci sa kanam, dana xanaa ne la: xanaa xàmmee nga ma de? Man day maay ndaw li Yàlla daan yebal ci ay yonantam. Sa diine ji maa koy indi woon ci sa yonant. Ñaa ay seytaane lañ jàpp ci sa diine lislaam ji, faatu ci diine jooji mooy ngën ji diine. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa di ñaan: waaw li naa yaa rabbana husnal xitaam indal mamaati wa gadan yawmal qiyaam. Nee na yow suñ borom, yaa ngi ñu méngale ak mujj gu rafet ca waxtu wa ñuy faatu ak ëllëg ca taxawaayu bis penc. Kon nag dëkk bu Yàlla dogalee ngay dox bis ba fekk ak jullit boo xam ne mi ngi toll ci diggante boobu, lu mat a gëstu la, lu mat a xam la. Bul jàng mukk mukk ay attey julli ak attey asaka, attey koor, attey aj Makka, te fàttee gëstu bu baax a baax nit kuy waaj a génn àdduna nu mu war a waajale boppam, ak yow boo fekkee muy waaj a génn jamono noo ko mën a waajale ba dimbali ko ba mu texe. Doomu aadama diggante boobu dañ koy jàppale de. Bul bàyyi ñuy yuuxu ci wetam, bu fa ay gone nekk, bu fa ay objet d'art nekk, bu fa ay photo yi mooykati Yàlla nekk ci néeg ba. Am na ay négatif yoo xam ne bu nekkee ci néeg ba mën naa waral malaayikam yërmande du dugg si. Objet d'art yi ab jullit na ko moytandi ko di ko def ci néegam, na moytandi ko tamit yooyu nga xam ne tubaab yi ñoo koy def, yi ñu def ko yu mel ne ay picc wala ñu def ko yeneen animaux yi di ko def ba mu rafet, tabaxaale ko ci ay weer, bu ko wékk ci sa néeg, bu ko def ci sa armoire yow jullit bi. Am na danger de. Malaayika yi dañuy daw te seytaan yi bu ñëwee ci kaw bopp ya la ñuy toog dëkk fa. Loolu am na benn téere spécial boo xam ne mu ngi ci wax xiwaarul saxafi ma jinni muslim. Kon nag bu Yàlla dogalee nga dox ba fekk sa mbokkum jullit mu toll ci diggante boobu, na nga toog ci wetam tey wax laa ilaha illallahu. Laa ilaha illallah, Sëñ Tuubaa nee na ku mu mujj ci saw làmmiñ nga texe tàbbi àjjana. Bu ko wax benn yoon yem ci, bu ko wax ñaari yoon yem ci. Feeg yaa ngi gis sa mbokkum jullit moomu di xar-xarle, del wax ba muy tàbb ci noppam, del wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, te bu ko wax ne waxal. Lan moo waral ñuy tere nga ne ko waxal? Mën nga ko ne waxal, mu ne déedéet, fekk déedéet jooju waxut ak yow, yow nga foog ne yow lay wax. Ni ma la waxee ci ginnaaw bu nit ki tolloo ci diggante boobu, seytaane yooyu dikkal ko naan ko del ci diine nasaraan wala faatul ci diine yi ñëwut. Su ko defee mu naan leen déedéet, déedéet, nga daal di foog ne yow sa mbokkum jullit mi yow lay wax déedéet, mu daal di faatu nga ñaawe ko njort. Moo waral bu ko ne xul, bu ko ne neel laa ilaha illallah, yow del wax laa ilaha illallah, bu koy dégg rek, yàgg gi mu koy yàgg dégg, bu ko suñ borom namalee aw yiw dana la topp ndaw wax, te bu mujjee ci làmmiñam rek mu texe. Moo waral ñett ñu jële ci al imam Abu Jaafar al Qurtubi bi nga xamee ni bii Socrate ndee dikkal na ko, benn waaye toog ci wetam ni ko xul laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah. Ah, waa ji dégg ko mu naan ko déedéet, déedéet. Bi mu xiqee ñu ne ko waaw yow, ñu naan la wax laa ilaha illallah nga ne déedéet. Ñu ne ko bàyyi ma waay, ñaari seytaane ñoo ma dikkal, kii nekk ci sama ndeyjoor, kii nekk ci sama càmmoñ, ku nekk naan ma deel ci judaïsme wala christianisme. Ñooñu laa naan déedéet, waxuma ak yéen de. Ne ko man nan laay mën a bañ a waxe déedéet, te lii ngeen may sa man bind naa ci téere, bind naa ci, indi naa ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko hadis ba ci wax leeroon na man nañ ñi bi ma daan ak si fii. Sallallahu alayhi wa sallam nee woon na bu nit ki toll ci diggante bii, seytaane yi dañ koy dikkal ngir bëgg a yàq ngëmam. Kon nag tontu wu ma leen, waaye seytaane yooyu laa naan déedéet.
Loolu moom la Sëriñ Tuubaa wax ci téere bi: laa taamanu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li'annahu waqtal mamaati yaati shaxsan li kay yahramuhu taa'aati. Cheikh Ahmadou Bamba nee na rikk waaye bu leen wóolu pexem seytaane. Ñu ne ko kañ Mbakke? Mu ne feeg ruugaa ngi ci yàpp yaram yi bu leen wóolu pexem seytaane. Feeg ruugaa ngi ci yaram bi rek seytaane mën naa yàqal nit. Li annahu waqtal mamaati yaati, Sëriñ Tuubaa nee na waxtu dee seytaane day dikkal nit li koy yaxramu taati ngir xañ ko topp Yàlla gi mu dundoon baag si foofu. Waaye nag li gën a lu dul coobaree suñ borom ak dogalam bu nga xam ne moom, ndax suñ borom moom li muy dogal du ko teg ci sabab, coobareem lay demee. Laa yusalu ammaa yafalu wa hum yusaluuna. Waaye li gën a lémtu mooy dund ci njub. Dañ ne yamuutul maru ala ma aasha alayhi, nit ki li mu dund ca la ko dee, ca lay faatu. Nit ki dund ci lu baax, di góorgóorlu, di moytandiku lu bon, di bàyyi tere Yàlla yi. Buñ dooneen junniy nit day, 900 yëpp yëpp buñ dee faatu it ci lu baax la ñuy faatu. It wa yubasu ala ma maatu alayhi, nit ki fu ko faatu fekk bu dee dekk ca loolu lay dekk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji nga xam ne dafa xaru, jël paaka wala jël ngànnaay jam ko boppam ba faatu, nee na def na musiba. Du yem ci tàbbi sawara, waaye ngànnaay loolu mu jëmoon jamoon ko boppam ba faatu, bu dekkee moom la ñuy samp ci loxo bi, loxo bi day sempeeku rek di jam, du mën a téye loxo bi. Moom lay taxawee bis teñ bu demee sawara yi diiru ba mu fay saxit, noonu lay jël ngànnaay li jam ci biir bi rek. Waa ji nga xam ne daf daan naan sàngara, di naan sàngara ba xëy faatu, tuubul, bàyyiwu ko, moom it bu dekkee dañ koy takkal daam saanu sàngara boo xam ne bii day tiim koll bi rek, ñu fixé loxo bi benn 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 kala ba muy tànk di naan rek di daan, du mën a tàqali ko moom ci penc. Bu tàbbee sawara it sàngaraam soos rek lay saxe. Bu dee ki jël pistolet tiire ko ci boppam, moom it pistolet boobu lay yor rek di tiire rek, bal yi jàll, du ko mën a bàyyi mukk. Kon nag nit ki li mu dund ca lay faatoo, te lu mu faatu ca lay dekkee. Yamuutul maru ala ma aasha alayhi wa yubasu ala ma maatu alayhi. Kon nag foofu mooy barab bi suñ borom di waxee: laqad jaa'at sakratul mawti bil haqq zalika ma kunta minhu tahiidu. Mooy barabu fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Suñ borom naan la sukkuraatas ndee ngi nii nga sukkuraatas ndee agsi na, moom nga daan moytu, moom nga daan daw. Qul innal mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaada. Fa kashafnaa anka ghitaa'aka, suñ borom ne la nag xoolal tey ay bëti kese nga, dara umpatu la, yaa ngi gis lépp tey. Boobaa nag waxtu woo xam ne ruu gi toll na ci dënn bi, nga xam ne lekkatul naanatul, su boobaa nga gisatul waa àdduna, mboolem fu mu jaaroon, mboolem fu mu mës a dugg, mboolem lu mu mës a jëf, dana ko fàttali ko, dana teew ci kanamam su boobaa. Mujaahid kenn la ci taabi'oon yi, daan na wax ne: maa min mu'minin yamuutu illaa wa turad alayhi ahlu mujaalasatihi allazina kaana yajlisu ilayhim in kaanu ahla lahwin fa ahlu lahwin wa in kaanu ahla zikrin fa ahlu zikrin. Daan na wax ne amul benn aji gëm joo xam ne boo tolloo ci sukuraatas ndee lu dul ne daañ la won ñan la daan jotaayool. Kon nit ki na seet ñan lay jotaayool fii ci àdduna. Nee na bu fekkee ne nit ci caaxaan kat rek nga daan toogal ci àdduna, boo tolloo ci sukuraatas ndee, nee na caaxaan rek ngay faatuwaale. Kenn mënut a fexe ba dëgg tàbbi ci sa làmmiñ mbaa ci sa xol bi. Bu fekkee ne ay xalaatkati Yàlla, jàngkati Alxuraan ak jàngkati xasaayid ak ay sikarkat, waxkati lu baax, ay jullikat, ay woorkat, ay jaamukati Yàlla rek nga daan toogal, boo tolloo foofu it turu Yàlla rek mooy teew. Xanaa kon loolu ñu waxoon léegi ci gannaaw gën naa firndewu ci waxi Mujaahid ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadis, nee na tànn ki ngay toogal li ko tax a am solo. Nee na toog ak nit ku baax, xam nga nu mu mel? Mi ngi mel na nga am xarit buy jaay parfum. Xam nga ne waa ji jaay eau de cologne moom, bu la mayul tamit, bu ngeen toogee, bu ngeen di toog lu yàgg rek, feneen foo dem ñu ne laa yow de sa parfum bi ngay xeeñ neex na, te mën naa am sax laaloo ci parfum bi. Nee na toog ak waa ju baax loolu lay jëriñ.
Boo yàgg a toogal rek bu yàggee nam mel nga mel ko, wala boo ko melul tamit di ko mel mellu. Soo jàngee Ihya Ulumuddin, Imaamul Xasaali indi na musaaraqatu tabi, jikko day sàccante. Boo doon toog ak benn waay, doonte seetlu woo ko, ngeen di toog lu bari, da ngay jékki-jékki rek am lu muy def nga di ko def tuddoo yëg kañ la topp. Jikko day sàccante. Jëmmi doomu aadama dafay maas, day photocopie te yow doo ci yëg dara. Sallallahu alayhi wa sallam nee na toogaaleeg jataayoo nit ku yées tamit nit ku dëng, nee na dafa mel ne nga dem ca mbaarum tëgg ba, waa ji nga xam ne ma nga teg pompe ba di ëf, këriñ li di jolli, xal yi naaw. Nee na benn sa mbubb lakk wala nga xeeñi weñ. Ñaar yooyu la ko sallallahu alayhi wa sallam misaale kan naafiqi fil kiiri. Kon nag nit ki na tànn lu muy lekk, tànn ko muy xaritool. Yaa saayikul man chita tab al misla waxaali leen man chita tax du sakk la la Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan bi. Nee na yow sama àndandoo, yow sama xarit, yow sama mbokk, Sëñ Tuubaa nee na lekkal lu la neex te xam ne loo lekk da nga def lu mel ne li nga lekk. Nee na boo lekkee lu dagan lu baax rek ngay def, waaye boo lekkee ay da ngaa triyaan, da ngaa njuuj njaaj, da ngaa loterie, da ngaa carte, nee na mënoo fexe ba def lu neex Yàlla. Ndax ñamu tibu ñam bi nga lekk, deret ji mooy contrôler sa deret ji, mooy soppi ko deret, mooy soppi ko ñaq. Ñam bi nga lekk nu mu mel lu mel noonu ngay def. Su ngeen gisee léegi nit ñi neexatuñoo jubbanti, waaraate du tabbi seen nopp, du dem ci seen xol. Li ci ëpp dañoo lekkatu lu dagan. Nit ki li muy lekk bu dagan, boo ko jéemee yóbbu ci Yàlla da ngay sonn, du ñëw mukk. Da ngay fexe ba lim lekk dagan, boo ko waaree mu soog a dégg, boo ko waxee Yàlla. Waaye ku lekk lu dagan boo ko ne Yàlla mu ne la bàyyi ma. Ku ñax Rabi Ibnu Subrata nee na damaa fekk jenn jëmm ju toll ci waaj a faatu. Mooy li ma la waxoon léegi rek, ci réewum Syrie ñu wax Saam, donte Saam moom booba ëppoon na Syrie, ndax xam nga ne Saam buñ ko mësaan a wax deseeru Sinaay bi ba jàpp fii ñuy wax Palestine ak fii Israël nekk dem ba Syrie, loolu yépp booba ci réewum Saam la bokkoon. Nee na maa ngi fekk jëmm joo ne mi ngi waaj a génn jamono. Ma ne ko xul laa ilaha illallah. Sëriñ bi waxal laa ilaha illallah, ndegam yaa ngi waaj a génn jamono. Nee na man daal bi ma naan ko waxal laa ilaha, maa ngi ko dégg mu naan ishrab wasqini, naanal te nandal ma waay, naanal te jox ma ma naan. Nee na naanal jox ma ma naan, naanal jox ma ma naan lay wax ba ruuga rot. Kooku ku nekk xam na mbiram na mu demee. Jeneen jëmm ju toll foofu, benn waaye toog ci wetam ne ko xul laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah. Mu ne ko laa astatiu, mënu ma ko wax. Mu ne ko maa kunta tasnaw, yow loo daan jëfe? Mu ne ko sama giirug dund damaa mosoon a njaaloo benn yoon. Bàkkaarum njaaloo boobee ma mosoon a def benn yoon moo tëye sa lami, sama lami yi ba tey mënu maa tudd Yàlla, ci kéefar lay dee. Njaaloo li muy bon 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 mooy def ko soxna si jàmbur, moom la kenn kenn mënta lijjanti. Kooku moom tuyaaba joo am ak yiw woo am bis penc dana ko jël, nga dem lakk yow. Lu baax loo am dana ko jël moom. Ndegam def ko dong ci koo xam ne kii amul borom kër, moo waral nit ki bi mu toll ci sukkuraatas ndee lam yi mënatula tudd Yàlla ba mu dee ci kéefar. Parce que ki nga xam ne kon dafa toppatoo soxna si jàmbur soo xam ne def nañ ca lañ ca war a def, mu dem lijjante ba def jëf ju bon jooju. Sallallahu alayhi wa sallam misaal nañ ne njaalookat yi buñ demee sawara ba tabbi biir sawara, sawara li muy xasaw xasaw, li muy bon bon, njaalookat yu góor yu jigéen ñi dafa am bëtti wànjar juy xelliku ci seen kanamee di daw mel ne géej ci biir sawara. Bu nee pëy waa sawara dañuy yuuxu naan lu bon lii di xeeñ lu mu doon, ñu ne njaalookat yi la dëtti wànjar ji génn ci seen kanam yi di sotti ko ci biir sawara. Alaaji Abdou Aziz Sy, xalifa général Tidiane yu baax yi fi nekkoon, mas naa ko dégg mu wax lu am solo. Mas naa ko dégg mu ne bànneex bu wàccul ab lal jarul gàcc buurum réew. Suñ professeur ba Sëriñ Sambay daan nañu wax ne bànneex jarul maanaam tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul alaxira. Xisab ba ñaari xale yu góor yooyu doon dawal oto bi, yàgg naa ko wax ci ay conférence. Téere boobu ñu wax Rihlatul ilal janna moo ko nettali. Téere bi Arabie Saoudite la jóge.
Di dawal seen oto rek, di dawal xelu xel wu metti, jékki-jékki oto bi ne til jàllar bi ko daanu, seen ñaari ruu yépp war a rot ci accident boobu. Benn jullit ñëw seen leen, jàpp leen di leen génne. Bi mu leen di génnee, kenn ku ci nekk yaa ngi xar-xarle di waaj a génn jamono. Waa ji ñëw këpp gémmiñam ci yet kii naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, wa dem ca kenn laa ilaha illallah. Waaye ñoom ñaar ñi ngi dengoo di yëkkati benn musique, di way benn musique, ñoom ñaar di ko dengoo ba seen ruu yi set sedd. Ndekete booba bi ñuy accidenté, benn kasetu musique la ñu dugal ci oto bi di ko déglu di xalaañu. Oto bi ne tell, musique bi dugg na ci seen biir caaxi xol, mënatu la génn. Ñooñu bis buñ dekkee di wuyu Yàlla bis leen ci musique boobu la ñuy way wujjee ko Yàlla. Kon nag nit ki lu mu bëggul dee fekk ko ca, bu mu ci dund. Faatu kenn waxu la kañ la, te bis bu dee ñëw li ci sa xol bi mënoo tëb tëb génnee ko de. Su ngeen gisee gaañu baax ñi ragal deewu mbetteel, doo xam fan la fekk sa xol. Te boo tawatee nag sa yaakaar di wàññiku, nga waajal sa xol, tuub dellu ci suñ borom. Ndax yooyu ma la fi misaal yépp ci ginnaaw kat mooy jëmm yi nga xam ne ba dee di ñëw, faatu di ñëw, fekk na tuubuñu. Ndax doomu aadama mi moom doonte sukkuraat si tàmbali na, feeg ruugi ak si wul di xar-xar li ci dënn bi rek, boo tuubee Yàlla baal la. Tànk bi tàmbali naa sedd, baaraam yi day sedd, muy topp kenn par kenn. Loo fi teewlu tuub ko, Yàlla jéggal la ko. Waaye bu agsee ci dënn bi bay xar-xarle moom, tëj nañ buntu tuub foofu. Soo Tuuba tey dootu la jéggal, dootuñ la jéggal. Kon nag ku toll foofu mën ngaa yërëm, mën ngaa waajal. Warees naa xam bu baax a baax nit bu tolloo foofu li muy jànkonteel ak li muy gis ak li muy yëg. Yaa ngi ko tiim nii rek xool jëmm ji mu ne ñum, waaye la muy gis buñ la ko wanoon nga yuuxu daw génn foofa. Kon nag nañ moytandiku yenn waxi aada yi ak yenn waxi biddaa yi, di toppatoo way jur yi, di toppatoo mag ñi, di toppatoo màggat ñi. Olof am na ci ay boor yoo xam ne yi am nañ ay wax ak i biddaa yu doy waar yoo xam ne yi day yàq diine. Sama dégg ci lenn ci ay nit yi wax ne màggat mu dem ba xubi daas yor ay bëñ, ku ko moytuwul mu rey la, jiital la nga njëkk koo faatu. Xam nga ne lu pas-pas bu doy waar a ngi noonu. Ku fi munta jële sa bopp, noo fi mën a jëlee keneen? Am ñoo xam ne dañuy ami waajur wala seeni maam ñu toll ci diggante bu doy waar boobu, ñu naan daw leen ko de, ku ko jege mu yóbbaale la de, baaw ñam sax buñ ko dee jox dañ koy bëmax ci buntum néeg ba. Loolu ku ko gëm boo dajeek suñ borom dana la mbugal. Ku am sa màggat toppatoo ko, ku am sa waajur toppatoo ko. Foofu yi mooy fi gën a doy waar. Jege ko mooy waral nga am ngërëmal Yàlla, toppatoo ko mooy waral nga am ngërëmal Yàlla. Te kamaate diinu tuddaanu bor boo leble moom lay fay. Boo defee noonu sa maam def ko sa waajur, bis boo fa toll Yàlla def say doom woon la ginnaaw noonu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kamaate diinu tuddaanu mooy bor boo leble da nga gis pay ga. Al jazaa'u min jinsil amal. Wax yooyu njabarkat yeneen ñoo koy wax. Njabarkat yi nga xam ne ñooy defi pettaaw, di jël ay béjjën di ci laxas ay morso yu xonq, jël ay buum yu fàlle yi di ca tëfli guro, seytaane yi di yéeg ci kaw asamaan di sàcc xabaar yi di leen ko jox. Benn dëgg bu ñuy indi jaxase ci 99 fen. Yonent bi Yàlla yónne de moo ñu ko waxoon. Am na jëmm joo xam ne du mu tolloo ci diggante boobu, benn waaye ngi ci wetam naan ko laa ilaha illallah. Waaye moom ndax toppaloo na, toppatoo na li ko waa ji wax? Déedéet. Moom ñu ngi ko dégg mën naan ma naan dëh yaas dëh dawaas, dëh yaas dëh dawaas. Lan mooy dëh yaas dëh dawaas? Ah, mooy 10 11 12, 10 11 12. Moom la jàppoo ba roogi ron. Biñ toppatoo waa jooju ndekete te kokkan ab jàngkat la woon, kàggu gu rëy la yoroon, yor bigam daan bind fu mu toll. Waaye moom xam-xamam bi yépp ci wàllu calcul la féete woon. Bi nga xam ne faatu dikkal na ko, calcul doo nga nekk ci xel mi, compte rek. Am jëmm joo xam ne ji dafa mel ne benn patente buñ ko daan laaj. Patente bi moom altine ak alxames rek la koy joxe. Bi nga xam ne toll na ci sukkuraatas ndee, benn waaye naan laa ilaha illallah, ñu ngi ko dégg mu naan al isnayni wal xamis, al isnayni wal xamis. Ma nga naan lundi jeudi, lundi jeudi, ba roogi rot. Kon nag doomu aadama loolu lii lépp am na loo ci war a jàngate.
Mooy na nga seet sa xol bi loo ciy dugal. Sa xol bi bul nangu dara dara taq ci ba munoo ñàkkanteeg loolu lu dul suñ borom tabaraka wa taala. Xanaa ak gaayam yu baax.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez